Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Muallim Mohamed, kon bokk maa ngi waroon a dugg bu ci ngoon ba léegi, yaa ngi naan ma kay defal ma ay intervention ci xalaatu gaay yeeg Iran ak li ñuy bëgg a xeex ci suuf seeg yu demee noonu, intervention militaire beeg ya ci aju. Waaye daal Yàlla dogal tey moom ci dimanche ji ma xaw a tab ji xaw a xat lool. Waaye en tout cas problème bi daal problème bu la boo xam ne bii bu fekkente ne yëf yaa ngi wéy, opération ci suuf si buñ ci demee, li wér te wér mooy mën naa jafe, mën naa jafe, mën naa jafe ci waa Israël. Donte nag ndax Israël dàqu ñoo xeex waa Hamas, dañ leen ëpp ay moyens, waaye gën ñu leen a xam terrain bi, dàqu ñu leen a xeex. Te fii ñu toll ni Hamas moom, xam nga seen bureau bi mi ngi Qatar. Hamas kat coow li nekkuñu biir Palestine. Quelques combattants yi nag ña nga fa ak ñi nga xam ne ay volontaires lañ. Moo tax daal fi ñu toll ni fu ne nit ñaa ngi fay dem. Antony Blinken, gis nga mi nga woon fële ci Égypte, dem na ñaari yoon Arabie Saoudite, mooy secrétaire d'État américain bi, lépp ngir xool di waxtaan fii ba pare di matt di ëf di yónni ay bateau yooyu. Xam nga loola tam stratégie de guerre la. Te li ma waxoon sànq rek ne boo deful ndànk su yëf yi dëkkul, li seen ministre des affaires étrangères bu Iran bi wax, nga xam ne moom Hussein Amer Mohameden wax na ni ne moom bu ñoom ñoo nekk rek di seetaan nii rek ñuy rey jullit yi, rawat nag waa Palestine, te loolu mën naa di ay jafe-jafe. Waaye nag ci benn audio bi dinaa ci wax loo xam ne gis nga Hamas, xam naa ne ku ko dégg da nga ne moo la waxati na, waaye gis nga Hamas, waa Israël dañoo ko créé. Waa Israël ci seen bopp ñoom ñoo créé Hamas gii di xeex ak ñoom tey. Donte ñoom ay Palestiniens lañ yu bëggoon am seen indépendance naka jekk, mais naka la ko créé? Mooy Fatah ba fa nekkoon ca jamono Yassir Arafat, nga xamee ne booba Yassir Arafat faatoogul, mi ngi dund. Ñu créé seen mouvement boobule jóge ci OLP, Organisation pour la libération de la Palestine, créé Fatah. Fatah tamit di xeex ak intifada yu bare bare waa Fatah ko doon def, di xeex ak waa Israël, sonal leen lool ci frontière beeg fu ne. Israël ne léegi suñu créé Hamas, seeni bokki bopp ci seen biir ñu xeexante, ñu wàññi, daañu mën a wàññi doole yi Fatah. Su ko defee waa Fatah di xeex ak waa Hamas gi politiquement, dootu ñu nu talati. Te lu ci baree bari suñ defee ay rivalité ci seen diggante, dara du dox. Loolu waa Israël la ko defoon, jox leen alal, jox leen gànnaay. Loolu yàggut te am na firnde. Finalement nag ñu dem ba mu yàgg, tey jii affaire bi ëpp leen i loxo nag, léegi dépassé leen, ndax Hamas tam dafa dem ba xam ne ay bokki neen duñu reyante ci seen biir, ñu retourné nag léegi, ndax Hamas ak Fatah ay jamono daan nañ jàppante, ñu retiré léegi ci pour surtout ci wàllu politique, ñu retiré wu léegi jàppale waa Fatah, nekk benn bloc waa Palestine ci jamono Yasser Arafat ba ci Mahmoud Abbas mi jàkkaarloo nag ak israéliens yi ñoo ko créé. Danaa dugal sax benn vidéo bu ancien premier ministre wala boog ancien ministre Israël di waxee li may wax. Wax ji ma doon wax léegi ne Hamas gi waa Israël ñoo ko créé, mu ëpp seeni loxo ngir bëggoon a faagagal waa Fatah. Ancien premier ministre bi sama wax ji lay waxaat. Te kat lii sax waxoon naa ko ci benn groupe, dama xamatul muallim la, xama ban groupe daal, waaye waxoon naa ko fan yii nu génn ci benn waxtaan de. Waaw, ne leen ba astafurlah, du fii, beneen groupe la, ne leen coow li li lépp Israël la ko indi te ñoo créé woon waa Hamas. Création bi nag neneen la doxalee, ndax amoon nañ ay espion ak yépp ci biir. Waxoon naa ne am na ci ñoo xam ne dañ leen daan fay, ñu daan joxe ay information. Waaye nag loolu ci côté Hamas la woon, Hamas rey ñooña. Waaye lii ma waxoon rek moom la seen ancien premier ministre bi, ancien ministre bii di wax. Defe naan sax moom mooy ancien ministre des affaires étrangères benn dénkoon lépp loo xam ne aju na ci wàllu bitim réew ca Israël, mooy wax sama wax ji lay feddaliwaat rek.